Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki téléspectateur Sen 7 TV, seen mbokkum taalibe sëñ Mame Gor Baye Fall moo dellusiwaat di leen présenté jataay bi nga xam ne dañ koy am ak mboolem ñu yëngu ci wàllu ñaan fii ci commune Sangalkam ak commune Bambilor ak département Tëngéej. Émission bi tudd seen guérisseur, ñu fi amal mboolem jataay yu wooye xam-xam yi nga xam ne Yàlla dina dimbali ci wàllu faj, ndax ku ne wax na ni feebar rek ku faju te nit ñi bëgg na noo faju. Nu bëgg képp koo xamante ne Yàlla doon nga yëngu ci wàllu faj te bëgg a jokkoo ak Sen 7 TV pour am ak ñoom jotaay, sëñ Mame Gor pare na pour fekk la fa nga nekk, waxtaan ak yow, laaj la nooy taxawee paj pour ñi lay dégg feebar te bëgg a faju man la faa fekk mën a jëflante ak yow. Émission boobu ñu koy def chaque dimanche lañ koy def. Képp koo xëy bëgg nga ci am jotaay la leen nag, da ngay woote ci service client bu Sen 7 TV fii ci Bambilor, 77 473 74 68. Boo ci wootee rek di nga am koo jot mu tegtal la yoon wi ni ngay def ba mën a am jotaay émission boobu. Numéro bi 473 la, 77 473 74 68. Numéro sëñ Mame Gor Baye Fall moo ngi nekk 77 383 63 64, 383 63 64, 77 la moom tamit. Ku ci woote sëñ Mame Gor Baye Fall nga jot en direct. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous mboolem sëriñ si yëngu ci wàllu ñaan yépp fii ci commune Sangalkam, fee ci commune Bambilor, ci commune département Tëngéej gi yépp. Ku fi nekk di yëngu ci wàllu ñaan rek, ñoo ngi lay bàyyee loo xel jataay bii. Da wax ne la bëgg na nit ñi mën a jot ci yéen ba mën a faju. Ku ko soxla rek, incha Allah rabbi, ñu mën a déggante, ñu mën laa fekk fa nga nekk, mën a waxtaan ak yow. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Yàlla la ilaha.